Loo xam ne jotaguma ko indi.
Ak Abdou Khadre, ñu génn nag ci cas yooyu comme énuméré naa ko, mais beneen cas bi nga xam moo taxaw muy parrainage bi, bëri na coow. Gis nga ñi nga xam ne noonu lañ leen éliminé, ku ci ne ak sa recours, amul kenn ku deful recours. Daanaka mën nañu wax ni ñi ci ëpp ñëpp def nañu recours. Mu nekk lu bees itam. Yow sa xam-xam màcc na ci wàllu internet, ndax daanaka ci société yooyu nga nekk, ndax ni ñu koy expliquer ak logiciel yi, rëq-rëq yu mën a jur coow lu mel nii, ndax waroon mën na ci am, ndax machine bu parfait mënuñu ko woon a doxale ci wàllu politique, ñëpp xool ko en amont avant ñu ciy egg ba muy jur lii?
Li indi coow rek mooy absence de consensus. En Sénégal dañoo baaxoo, on n'est pas une démocratie consensuelle comme ni mën a amee feneen mel ni Suisse, mais am nañ tradition de consensus. Bu ñuy depuis code consensuel de 92, bu ñu jëmee ci élection, acteurs politiques dañuy toog waxtaan ba jubóo ci mel mbir, wala ñu essayer au moins. Je pense que fii le problème majeur mooy que parrainage bi, man ni ma ko jàngatee mooy peut-être c'est la volonté unilatérale du président de la République d'aller vers le système du parrainage. Acteurs politiques yi ànduñu ci woon ba mu jur li mu jur tey nii. Loolu pour man c'est le fait majeur, mooy amul consensus. Te nag Sénégal toll nañ foo xam ne bu ñuy dem en matière électorale war nañoo war a Ba jubóo ci xam sart yi.
Ay la yéwén, ay la yéwén. Bu ñu déggoo ci lépp sax, ñu déggoo ci li ëpp doole.
Minimum ci sart yi. Parce que aujourd'hui li muy jur mooy ay peut-être ay contentieux plus tard, parce que contentieux jur na fi nekk nii. Dégg naa ku mel ne Aïssatou su Amsatou Sow Sidibé mu ne moom signature am ak bu borom këram parrainage am validé wul ko. Loolu c'est un problème. Dégg naa Aïssata Tall Sall barki dimanche ci benn rajo mu ne rajo mu ne am na benn femme bu nekk conseil municipal fa mu nekk Podor.
Mu wax la même chose.
Conseil municipal nekk ci conseil municipal ba pare signature am parrainage am ñu rejeté ko. Donc ak liir naa Hadjibou Soumaré, dégg naa Abdou Mbaye, ñoom ñëpp ku nekk am na grief yoo teg ci système bi de parrainage yoo xam ne c'est légitime que ñu càmbar ko, war a xam lu tax.
D'accord.
Parce que buñ ko deful mooy bu ñu nee ba jour vote ba, ñun ñii simple électeur mën nañu ay surprise. Ñun ñii simple électeur mën nañu am surprise. Donc pour man c'est une obligation.
D'accord.
Parrainage bi ñun leeral ko, parce que tamit li ci jubloon, li ñu ci jubloon au début, li mu ëmboon mooy ne candidat yi bari nañ.
Bari nañ, ñu te loolu yaakaar ñun ñëpp sax d'accord nañ ci, bu ma juumul.
parce que loolu partir sur élection Man sama lecture da ci wuute, parce que dañ ne élection législative y avait 47 listes, dafa bari de trop. Mais 47 listes yi lu ko waral? 47 listes yi lu ko waral?
Parti yu bari la.
Ah waaye ku jóg ne, parce que tamit am na ñoo xam ne bu ñu waxante dëgg tam am ñoo peut-être.
Mënoon nañu am plus de 300 listes.
Non, mais
Parce que am na 300 et quelques partis.
Non, man fa may waxee sax c'est au-delà. Peut-être nguur gi amoon na intérêt.
Ah d'accord, Ok, waaw.
47 listes. Bu fekkee dañuy yàq pléthore d'acteurs politiques, mais ministère de l'intérieur am na charte yu mu teg ci parti politique, mais appliqué wuñ ko, appliqué wuñ ko, parce que charte parti politique bu ne at mooy da ngaa war def sa déclaration.
Tout à fait.
Ñu xool sa compte fu mu toll, mais defuñu ko.
Merci beaucoup.
War nañu xaaral ma eggale fa. War nañu ne par exemple bu fekkee dañu bëgg a wàññi candidat yi, ñu ne boo ne amee parti politique war ngaa bokk ci élection. Parce que mandat présidentiel am na trois élections yu ci am: présidentielle, législative ak municipal. Donc fi ñu mën a jaar pour wàññi nombre de kii de candidats yi, mais 5 ba 7 pour man dafa tuuti, war nañ mën a am ba 20. Parce que dëkk yoo xam ne ñoo leen raw en matière de électorale, fu mel ne Bénin, dañuy am ba 28 ba 30 candidats te du am benn problème ak le bulletin.
Madiambal, ndax loolu dettu ginnaaw la ci démocratie, jóge ci 14 candidats wàcc ci daanaka juróom-ñaari candidats, jigéen sax bokk ci, ndax loolu du parrainage bi ak lu mën a lu ñu ko mën a jàppee, ndax delloowul suñu démocratie ginnaaw pour yow?
Pour man dafay xaw a jafe ñu natte démocratie ci nombre candidat. États-Unis la lañ koy jàppee la première démocratie au monde, ñaari candidat ñoo am.
Ñaari parti la am.
Ñaari, non, parce que day am primaire, day am sélection.
Mais foofu aussi boo ko jàppee ñaari parti fam.
day am ay primaire, am sélection, Day am primaire, am sélection, ba am ñu génn ni kat ñii tekki nañu pour xëccoo réew mi.
Ok.
France dafa am parrainage ba nga xam ne dañ naan ay élus locaux ñoo koy def, parce que dañoo bëgg a segg pour que du ku tëbee ca làng nga rek dëkk bëgg a nekk président de la République.
Mais est-ce que du deltu ginnaaw li ñu gis nii, bëgg a dellu ci juróom-ñaar, jóge ci 14 ba ci?
Non, moo tax dama ne lim bi pour man duñ ko apprécier ci lim bi. Dañ koy apprécier ci démocratie na mu doxee ak na mu fonctionner. Parrainage, man jàpp naa ni que mënut a ñàkk, te il faut mu am lu ma corriger aussi ci li Abdou Khadre wax léegi. Ni que dafa am lu ñu waxtaanee wul woon. Parrainage bi dafa am concertation ba nga xamee ne Seydou Nourou Ba, ancien ambassadeur, da koo jiite woon sous l'égide du ministère de l'Intérieur ak parti politique yëpp.
Ah mais foofu aussi.
En 2016, non, doucement, non, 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 doucement.
Mais consensus aussi amu fa.
Non, consensus 2016.
Waaw.
Ñoom ñi nga xam ne tey am nañu ci dagg ci langue yi contre parrainage dañ caa àndoon. Kooku am na ay documents yi nga xam ne ñu ngi koy firndeel. Bi nga xamee ni que histoire parrainage bi am na aussi, wax dëgg yàlla ndax aussi loo da nga koy seede. Fekk na Abdou Khadre mii ni ñuy dégg fekk na leen fi. Gouvernement yi ñëw leen ñu waxtaan ci parrainage bi. Proposé ko.
Opposition dañuy boycotté, ñëwuñu. Woote nañ fa du benn du ñaar. Ambassadeur Abdourahmane Seydou Nourou Ba woote na du benn du ñaar pour ñu concertation, opposition bi ni ko du ñu concerté. Booba jamono xam nga lu ñu waxoon? Waxuñu leen parrainage, dañu woon cas Karim Wade ak cas Khalifa Sall lañ mettre en avant, du ñu bokk ci concertation. Loolu lañ waxoon, du waxoon waxu parrainage.
Tout à fait, loolu kay ñi.
Kon nag bi nga xamee ni que ñoom xëy na woo nañ leen du benn du ñaar, ñëwuñu, jàpp naa ni que ki nga xam ne moom la Yàlla bàyyi dogal bi mu proposé na, ñu proposé ko, ñële ànduñu ci, contesté ko ak nañ ko mën a contesté. Gars yi leen ñëw leen, parce que xam boo xool aussi jour vote ba parrainage, fàttaliku leen, parce que dama bëgg toujours aussi ñuy dellu suñu xel ci ginnaaw, di fekkee di teg suñu baaraam ci ay xew-xew yi fi am. Ba ñuy voté parrainage bi, opposition ba fa nekkoon ba ñoo jëlee parole, dañ ni ñoom dañoo mujj gedd dem, nanguwuñ fekkee vote ba. Même amende parrainage dañ ne commencé 1 % la ñu waxoon, waa majorité bi proposé 0,8 %. 2 jours avant, le ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall, fu nekk dégg na ko, wax na ci presse bi ni que le gouvernement est prêt à discuter avec l'opposition pour voir le nombre de parrainages ou bien le taux de parrainage.
Ci lañ jëndee.
Il a fait proposé woon sax 0,5 %. Xëy na kon bu ko fa gars yi déglu woon wala ànd nañu waxtaan ak ñoom, xëy na kon bu ñu leen laaj 0,8 %, laaj
Mais ba tey consensus bi daf ci am solo, ba ci Assemblée nationale lañ ko voté sans débat.
Consensus.
Consensus boobu aussi mooy li Abdou Khadre wax.
Non, mais consensus aussi da nga koy def ci ku bëgg consensus. Ku taxaw ni la ñëwuma.
Ok, mënoo
Ku taxaw ni la fekkewuma réunion bi. Ku taxaw ni la bokkewuma vote.
D'accord.
Dëgg dëgg mënoo consensus.
Abdou Khadre, jaaxalu la ci par exemple ñu recalé ci Pape Diop? Jaaxalu la ñu recalé ci ki nga xam ni mooy Idrissa Seck ci premier tour bi? Jaaxalu la ñu recalé ci Bougane Gueye Dany, Boubacar Camara? Loolu jaaxalu la ak ni nga gisee woon seen affluence? Amoo ci mbetteel?
Waaw, man dana surprenant parce que tamit am ñoo xam yàgg nañ terrain politique bi, am maillage bi, di dugg ci dëkk bi pour ne mën nañ jàpp ne, parce que loi bi daf ne dëkk sept régions au moins nga am fa 2000 parrains. Am na ñoo xam ne war nañ jàpp ne war nañ ko mën a am. Donc indi nañ nombre de suffisant bi, mais problème du foofu. Problème mooy dañ ne leen li ngeen indi yii baaxul. Am na yoo xam ne c'est pas rectifiable, mënoo ko dabu ci fenn, dàq nañ ko, dàq nañ ko. Donc le problème vient de là, parce que nit ñi dañ leen indi lañ leen laaj, ñu ci bari indi nañ lañ nga xam ne ay nombre de signature, mais authentification signature ak validation Conseil constitutionnel fa la mbir ma nekk. Donc ñu bari dàq nañ leen
Loolu aussi débat bu yaatu lañ ci waroon a def, malheureusement amuñu temps.
Kooku benn débat beneen. Man vraiment bu ñu laajoon Juste parce que am na consensus wala une concertation large.
Bettu la ma, waaw. bu ñu la laajoon,
Mais am ñoom ñi ñëw ci mel noonu, ñu jox ci xam-xam. Par exemple mën nañ ko def loo xam ne ku nekk bureau de vote ba ngay voté mën nga faa dem parrainer de sorte que coow li fi am lépp lu fi am actuellement nii.
D'accord. Madiambal, jaaxalu la ñu éliminé ci ku mel ni Pape Diop, ku mel ni Idrissa Seck ci premier tour bi, Malick Gakou demul, Bougane ni nga ko gisee ak affluence yi mu doon def, ful yi, maanaam mbooloo mi, jaaxalu la loolu ci parrainage bi?
Dama bëgg ñu dellu démb. Man dama bindoon en 2011 bi ñu jógee élection présidentielle, ma gis sama ay xarit yi nga xam ne ni siiw nañu, am nañu tur ci réew mi, ñun dañoo bëgg a laaj réew mi. Ma ne leen: jàmbaar, bul dugg ci lii. Siiw ñu lay gis ci télé yi ak rajo yi ngay wax taxut nga am mbooloo mi, am électeurs yi. Ma bindoon benn article bu ñuy wax l'erreur de se compter.
Waaw.
Ma ne Non, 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 doucement, maa ngi ciy ñëw, maa ngi ciy ñëw.
Mais bokkul ak politique ay ñoom Pape Diop. Bokkul kaaw Pape Diop, bokkul.
Maa ngi ciy ñëw, maa ngi ciy ñëw, te kaa boo ci tudd naa la mën a la wax la ma ci xalaat. Ma ne l'erreur de se compter moo di nga jàpp ni nga xëy na am nga tur wala siiw nga, nit ñi ànd nañu ak yow. Ma jàpp ni que loolu boo demee ba nit natt la ba nga wàññi say carte boobu ci di nga am lu la bett. Kon ñoom la ma doon wax 2011. Gisoon nañu élection 2012.
Peut-être ci indépendant yi, mais pas ci ay politique.
Non, ci ay même ay responsable parti politique ak indépendant. Maintenant boo jëlee cas bi nga wax ni parrainage bi dafa nekk la nga xam ne ni simple. Damay jox exemple ba nga xamee ni rek, parce que booy wax aussi da ngay joxe exemple yi nga xam ne ñoom nga gën a miin pour bañ kenn mere la. Ma jël benn exemple, nga jël benn candidat ba nga xamee ni que responsable politique la, nekk na ci goxam. Ma jël par exemple ma sœur Aïssata Tall Sall par exemple, xam ni ku ne xam na sama diggante woon ñu jegee. Mu nekk Podor, ku nekk xëy na ñu bari bett na leen ah que mu bañ a am parrainage, mais man personnellement bettu ma. Xam nga la moo tax man may bettu ma? Dama jàpp ni que xëy na Aïssata dooleem dëgg Podor la. Na nga koy déggee Podor doo koy déggee feneen. Mais électorat Podor nu mu toll, bu jàppoon ni waa Podor yépp woteel nañ ko, Biir Podor dafa am plus de 5000 voix, ñu laaj ko 55 000. Kon dina jafe pour mu dajale ko. Nga jël mon ami Guirassy, parce que ñi nga xam ne ñoom laa gën a miin laay wax. Ñi nga xam seq naa ko ak ñoom. Guirassy Kédougou la nekk. Moom élection yi nga xam ne jàll na, élection législative, moo fa gagné, 9000 voix la fa am. Jiitu fa. Kon bu ko électorat Non, dañu laaj 53 000 sur l'ensemble du Sénégal ak 2000 dans six régions.
2000 lañ ko fa laaj.
Dans cette région.
C'est ça.
Dans cette région.
Waaw.
C'est-à-dire dama la bëgg wax ne bu dikkoon tey mu amoon benn région ba xëy ne am na fa xëy na 30 000 ou 40 000, dina ko yombal mu am leneen feneen. Mais stock de base boobu moo manqué ñu bëri. Loolu moo manqué ñu bëri. Gis nga élection parrainage bi, ñi nga xam ne dañu liggéey dem sur le terrain ñoo am voix yi. Ñi toog seen i bureau, Ousmane Sonko bi ngay wax nii dafa dem sur le terrain, am ay base yu ko représenté, ñu wuti parrainage bi. Mais boo toogee sa bureau, da nga def ay candidats ñu ni génn ma sama bureau mais am naa parrainage bi, parce que xëy na jox nga ay nit ay liste parrainage bi, dem dellu si indi la ay liste parrainage, xamoo lu nekk ci biir liste parrainage yi.
D'accord. Abdou Khadre wax na ko, li Madiambal wax mooy dafa laaj nga dugg ci terrain bi. Joxe na ci exemple Ousmane Sonko, mais le cas Madické Niang, ndax boobu aussi xaw la jaaxal? Parce que li ñu gis mooy ci dig-digal bu gàtt ci la ñu gis ni ci la déclaré candidature am, ci la wut parrainage am, ci la ko réussir.
Waaw, mais pour tontu complètement li Madiambal wax, quelqu'un comme Bougane Gueye Dany def na, nee na def na 90 000 kilomètres, wër na Sénégal, wërati ko, wërati ko.
Ak plus de 700 000 parrains.
Waaw, nee na ci liste am na base de données
plus de 700 000, 800 000, ouais, 800 000 plutôt.
Mais wër na Sénégal pour Voilà, mais wër na Sénégal.
certifié par un huissier aussi.
Pape Diop mën nañ gëm ne dugg na ci réew mi également. Malick Gakou war nañu mën a gëm ne dugg na ci réew mi ak keneen keneen. Donc am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seen poids politique war na leen may aujourd'hui ñu rassembler voix yi laaj. Bañ ko indee tamit, li ma wax, ñoom ñëpp indi nañ ci seen liste. Léegi authentification moo desoon ak certification, le cachet du Conseil constitutionnel. Muy tudd nga tudd ki nga xam ne tamit Madické Niang, c'est le dernier venu, ah, moom mujj ñëw ci mbir mi. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñi ñoom lañ accepté, les sept là, moo ci mujj nekk candidat. Madické moo mujj ñëw ca matal na ba 2000 ñu ko laaj par région, indi na ko. On peut se poser des questions légitimement. Man nañoo laaj ne waaw, lii moom est-ce que du xeetu yàkkal? Parce que man dama wax mbir mi, dama jaar ci digg bi, parce que tamit war naa mën a tey xel à un moment. Est-ce que Madické li nga ne gars yi dañoo dugg Sénégal wër ko wër, est-ce que Madické def na ko? Na ma baal, bëgguma tooñ kenn wax dëgg Yàlla, parce que ci télé la nekk, bëgguma comme yaa ma laaj wax li ma xalaat. Est-ce que Madické wër na Sénégal ba war a am li nga xam ne ñeneen ñi am nañ ko bañ valider leen?
Merci.
C'est une question que je pose
également. Cas la pour yow wala jaaxal?
Non, enfin, est-ce que Madické war na Sénégal? Est-ce que Karim Wade war na Sénégal pour am parrainage yi mu am? Vous savez, cas Madické aussi, man bëgg naa toujours ñu def ci attention. Xam nga, ñu def ci attention. Madické, il a de réels soutiens au niveau du PDS. Gis ngeen ay lu mat juróom-ñaar député bind nañu, ànd nañoo moom soutenir ko. Dafa am fu ñu bokk, dafa am lu ñu tekki fa ñu jógee. Électorat PDS, jàpp ma ni ñoom dinañ nangu PDS génn ci bañ a bokk ci élection yi. Kon bu ñu jàppee ni Madické xëy na moo fi sës, mën naa am ñu ànd ak moom. Kon man du man dàq mukk ni que électorat PDS am na lu ci Madické mën a jël. Est-ce que du électorat boobu moo nekk ay pare? Man xaw ma, parce que pare yi mënoo ni diw ak diw la, da ngay dikk rek dawal sa xel. Mais bu ñu dogg ci ni ah Madické néew mooy kenn yekkalu ko de vraiment, parce que aussi dañ ma du ma xam laay wax. Bu dee dañ koo yekkal moo xam, bu dee yekkaluñ ko moo xam. Waaye tamit bu ñu jàpp, bu ñu dàq ni que mun na am un électorat ba nga xam ne ni ci PDS bi la jógee ànd ak moom, ndax gis nañ ay responsable PDS yu Yu mag yu ànd ak moom.
yu ànd ak moom. Tout à fait.
Te nag aussi PDS dafa am lu ñu tàmmal. Moo di bu Wade jumee fële wala mu wax ca kaw, gars yi dañu am lu ñu taxawee, waaye lañu fi suuf dina wute. Kon fu Madické toll ci PDS ak nu mu ci soree, man xaw ma ko. Mais nañu xaar ba xam bu fekkee dañ koo yekkal. Bu demee élection yi, bu ñu nag bu ñu.